Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi fii ci kër Marie Gueye. Tiis ak naqar bi nga xam ne nii fekk nañ seen ay famille di ko dund, mu doon li nga xam ne nii Sénégal tey ñëpp yeewoo ak naqar bi nga xam ne ñoom ñëpp a ko yemale. Alors fi ñuy taxawoon nag, dañ ñëw si biir kër gi, maanaam kër famille am, laaj leen mbir nu mu demee. Salaamaaleykum maam.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka?
Man Kole Samba.
Nan nga si Marie Gueye?
Maag baay ma bokk ndey ak baay.
Bàjjenam bi.
Maay bàjjenam, waaw.
Est-ce que mën nga ñu dellusiwaatal si mbir mi nu mu demee?
Mbir mi nag nu mu demee, man fekkuma fi, ndax man dëkkuma Ngor, Yoof laay sëy, Yoof laay sëy, waaye maay magi baayam, maax baayam ma bokk ndey ak baay. Jikkoom nag xam naa ko, xale bu baax la, bu bëgg ay bokki baayam, bu bëgg ay mbokkaam. Wax dëgg Yàlla, démb rek laa ko gisul, barka démb presque ñoo yendu, waaw. Dama xëy tey ci guddi lañ ma oo, dama xëy gis sama portable huit appel nekk si, ma woote, ñu ne ma Marie Gueye dañ ko rey. Man a rey? Ku ko rey? Ñu ne ab gendarme. Man gendarme da doon xeex ab gendarme? Ñu ne déedéet. Man loolu ban heure la? Ñu ne 9 heures jàpp 9 heures demi jàpp 10 heures mooy. Man lu xew? Ñu ne dañ doon ramasse. Man ramasse? Mu ne man xanaa da doon bañ ne du dem. Ñu ne axa kañ, ndaw si ku jigéen la, gendarme bi ku jigéen la, moo ko interpellé, laaj ko carte d'identité. Nee na génn na carte d'identité bi wan ka. Mu ko wanee carte d'identité, mu ne ko yow sax xàmmee naa la, yow doomi xaraam nga. Si ñi ko fekk li ñu wax. Mu ne ko man duma doomi xaraam, sama yaay jurul doomi xaraam. Mu daal di ko embarqué, acca dugg si oto bi. Moo dugg si oto, doxam tànkaam ba dugg si oto bi dem. Avant 15 minutes mu delloo si ko, tëral ko fa mu ko jële woon sa tali ba. Loolu du rey? Dañ ko rey. Biñ ko delloosee tëral ko fa, xale yi mu àndaloon ak gardien ba nekkoon foofu, dégg naa di leen di sànni ay xeer, oto bi yuuxu, ñu dem ñu oote sama rakk ji nga xam ne moom la dëkkal fii ci kër gi. Ñu oo ko naka Marie Gueye gendarme yi ko yeboon yóbbu, indi nañ ko, ñu ngi ko tëral foofu, waaye waxul, xulliwul, waxul. Kooku dem xool, moom hôpital bii lay liggéey si Ngor, sama rakk bi. Mu daal ne da leen utali ma taxi, ñu utali ko taxi, mu yóbbu hôpital. Ñu ne ko yow indiloo fi nit, am néew nga fi indi, kii dee na bu yàgg. Metti na. Mu bàyyi fi ay seex yoo xam ne le 23 la ñuy am un an. Am na ñaar doom yu ndaw yu mu jéejur, ñu ngi nii, ay seex lañu, bu góor ak bu jigéen. Le 23 ginnaaw suba la ñuy am un an. Loolu mettiwul, metti na si xol de.
Waaw.
Ñun gendarme yi, homme de tenue yi ñoo ñu war a protéger. Homme de tenue yi nag ñoo ñuy sonal, ñoo ñuy rey, ñoo ñuy dóor, ñoo ñuy te amul nag benn amul boobu loi, amul fenn si àddina bi, waxuma la Sénégal, mais amul fenn si àddina, amul fenn fu homme de tenue am droit di dóor mbaa muy rey. Am nga droit nag ramasse yóbbu say kilifa, bu tëj jotee, bu si tëj waree ñu tëj, bu si leneen waree ñu def ko, waaye yow amuloo droit di saaga kenn mbaa ngay dóor kenn. Ñoom nag dañuy yëpp waa Ngor lool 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 lool, ñoom gendarme yi. Ndax xam nga loolu su fa fekkoon ay xale yu góor, ay néew yu bare dina bare, ay néew yu bare dina dem. Te nag gendarme yi dañu la jël torop, surtout ñun nag sunu famille bii. Man mii sama yaay, sama rakku yaay, histoire yi amoon ci Ngor gi bi ñuy xëccoo suuf si yi ñu bëggoon a nangu si waa Ngor, ajjuma boobu la sama yaay dee. Ndax sama yaay bokkoon ndey ak baay. Su fekkoon ne ñun si famille bu ñàkk fayda la ñu bokk, nëgër ni doon na fekk ñu naan ñoo ko rey, ñoo ko rey, te billaay ñoo ko rey. Waaw, ndax boo jëlee ay lacrymogène di dàq nit ñi ba si biir kër yi, di ñëw di ubbi ay bunta. Suñu kër gi dugg nañ fi di ubbi ay bunta. Loolu ko mas a gis si àddina?
Manifestation bu amee da ngay yem si sa taliba mbaa sa mbedd ma koo dàq ba sa kii ba mu dugg kër nga bàyyi ka. Maire bi jóg ak feebaram, ma mag na bientôt 70 ans, mu génn jóg taxaw, lu xew? Ñu ne gendarme yi ñoo sànni mu daanu. Bu fekkoon ne famille bu pauvre, famille bu ñàkk fayda la ñu dañ naan moo ko rey, waaye ñun dañu am suñu fayda, jël suñu niiw war kaa suuli 5 heures. Xam nga kañ lañ ko suul? 19 heures et demi. Ajjuma jooju kenn julliwul juma si Ngor. Lacrymogène si biir juma ji, lacrymogène yi si biir armeel yi, si biir armeel yi ñoo suul. Loolu du jaay doole si nguur ak Macky Sall gii. Ah, jël ay policier jox leen ay armes yu rey rey ba reyal, ñuy rey di dóor di def kenn xamul. Dafa metti si xol. Nit ki am nga droit, yow am de tenue nga, am nga droit gis loo bëgg loo mën la gis sax nga ramasse kooka, ma nga ramasse ñooñu yóbbu leen. Boo leen yóbboo, bu sa avocat jotee xëy na, bu sa leneen jotee xëy na, waaye yow amuloo droit dóor bay rey.
Est-ce que fu mu toll nii tamit jotul maanaam magu Ngor yi jóg waxtaan ak kilifa yi ndax jàmm?
Magi Ngor yooyu nu rey ba nu dee, magi Ngor yooyu ñooñu rey bu ñu dee. Ndax léegi li xew si àddina bi si lébu gi mooy rek ku jóg rek nan falu naa jaraaf wala ndey ji réew wala saltige wala loo bëgg a falu rek fal ka ñetti nit fekk la sa kër rek daal di la fal mu jeex. Boo fi jógee poos boo gis jaay, boo fi jógee suufi jàmbur joo gis jaay. Bu jëkkoon ay jaraafe yooyu ñoo nekkoon sunuy sàndarma, ñoo nekkoon sunuy kiiraay. Bu dara xewee, dara dina xew si kër si dëkk bi metti lool, mais ka mu dal sax du jóg, du dem fen. Jaraaf ya mbaa ndey ji réew ji ñooy jóg dem lijjanti ko sa buur ba mu réglé. Waaye léegi loolu amul. Léegi xam nga lu am? Jaay sa askan, falu falu ngir toroxal sa askan. Bu jëkkoon ab lébu kenn ñemeñu ko. Bu jëkkoon ab lébu kenn ñemeñu ko. Bu jëkkoon ab lébu du dugg ab kaso. Bu jëkkoon ab lébu du ñàkk fayda. Ndax Yàlla da leen mayoon sutura soo xam ne ñu am géej gii di si liggéey, am suuf si di si bay. Kër goo dugg boola dof boola dofa nga fa boo xam ne bu ngoonee ñu duñ ko lekk, dañ koy maye ji. Léegi nag lébu yi ñooy ñàkk fayda dem di fekk ñii gouvernement bi di leen sibooroo ko ramoo ko def kenn xamuñu, di leen may ay xaalis xam may ay enveloppe, ñuy ñëw di jaay seen askan. Kilifa yi si Cap-Vert bu ñu normaloon kon lii du am, du am benn yoon. Waxatuma laa ay ñaar, ay ñett, ay toujours toujours rek ñu rey fi nit rek, toujours rek ñu rey fi nit te du mujje fen. Suñu xol bii nag tàng na lool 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 lool, sonn nanu lool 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 lool. Waaw, dinañu dem si yoon nag, du nu bàyyi de, du nu bàyyi lu nu yoon may nu jël. Yàlla na nu dajal nag docteur bu mel ni Alfousseynou Gaye mi nga xam ne dafa wax dëgg te Yàlla tax li mu gis. Waaye Yàlla bu ñu dajee docteur boo xamante ne nii dañ koy jox ab enveloppe mu wax leneen. Marie Gueye feebarul, boppam mettiwul, dara jotu ko. Fii la bàyyi tantaam, bàjjanam, naka bàjjan ma dem te ñëw, jëndal leen ay affaire jox leen ne leen ma dem te ñëw. Dem ñu oo bàjjanam naka Marie Gueye gendarme yi ko yóbbu indi nañ ko sànni ko foofu. Xoolal li gën a ñaaw, dem rey ko ba pare ñëw sànniwaat ko foofu, tëral ko bu jekk, taal seen oto dem. Sapeur jëlee ko fi de. Dama dégg ñu naan sapeur nga ko fi jëlee, ku ko wax fen na. Sapeur jëlu ko, bàjjanam bii sama rakk ji moo jël taxi yóbbu ko hôpital, ndax moo hôpital bii lay liggéey si Ngor, moom moo ko yóbbu hôpital. Mu ko yóbbu hôpital, après ñoom ñooñu ci la ñu dem hôpital fekk ka fa, ànd ak ñoom ak sama rakk, sama caatum yaay, yóbbu ko CTO. Mën nañoo dem nag CTO fekk fa docteur bu melul ni Alfousseynou Gaye def li leen neex. Waaw, bàyyi nañ leen nag ak Yàlla. Li nu man it dinañu ko def ba soobee Yàlla, li nu man dinañu ko def, ndax xale yi Marie Gueye mii si kër gi la dëkk, fi la juddoo, fi la dëkk, baayam fi la juddoo, fi la dëkk, bëgg ay bokki baayam.
Ana papaam ak yaayam?
Papaam ak yaayam dañu dee. Yaayam a jëkk a dee papaam. Papaam daaw jéeg la dee, moom mooy taawu papaam bu jigéen.
Waaw, am na ñett, ñaari rakk yu jigéen, ñooñu ñu ngi dund, ñoo xam ne moo ñoo ma bokk ndey ak baay. Am na yeneen ñaar rakk yu góor, ñooñu papa la bokk ak ñoom. Waaw, seen baay dee na daaw jéeg. Waaw.
Fu mu toll nii ñu ngi wax ay affaire autopsie.
Kii moo topp seen baay.
Moom papaam la.
Kii papaam la, moom papaam a bokk ndey ak baay ak man mii toog ak ñii si biir nii. Waaw, dama bëgg nag li ma wax nii ngeen dimbali ma li laay war a soole. Waxuma la Sénégal, waaye naka àddina bépp a jot, ndax sonn nañu sonn goo xamante ne nii bu nu man day bu sama pexe yi mënoon a dem cour d'assises la tudd xaw ma dina fa dem. Manuma ko nag, waaye maa ngi jéem foofu sama pexe yi mën a jëm nag dina fa jëm. Baye boo nu bokk nu nun suñ famille bi ñun ñëpp ñu rey nu, ndax fi mu nekk nii ku fenul ñu rey la, ku sàccul ñu rey la, ku cagatuwul ñu rey la, ku fi normal rek ñu rey la.
Waaye gëm naa yoon peut-être dina def liggéeyam incha allah.
Waaw, ah, yoon de man óoluwuma leen. Yoonu Sénégal wi nekk nii nii barka Baay laay óoluwuma leen, ndax yu mel nii jaar na fi. Zéro plus zéro égale zéro. Waaw, yu mel nii jaar na fi te dara dara. Ñoom borom doom bi tànk yi ñoo la solu dem seeti ji ñaañu mën a gis ñun fi nu mën la egg wax ak ñoom, xëy na ñu defal leen nii ñu def seen poche ñëw na sawa sawa sawa. Waaye maa ngi xaar fii benn borom ndomba tànk ñëw fii si kër gii la fi wax dara, dootoo ko dolli de. Billahi wallahi ta wallahi, ndax noonu nag sonn nañu lool. Ay weer a ngi kenn xamul dara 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 looy def si Ngor. Foo tourné daja xam gendarme. Sama rakk ju góor, sama caatam baay, fii lañ ko fekk géej la demoon de, mool la, fii lañ ko fekk mu jóge géej, yëre géej lañ ko yóbboo kaso ba. Dara si manifestation yi mu dafa teer géej, mu ngi yor jën, mu ngi yor ay jënam ndawal li mu war a indi ci kër gi, mu ngi ko yor ak yëre géejam, ñu ne ko tiib yóbbu. Ñi leen doon sonal si manifestation yi mënuñoo jot si ñoom ndax ñu kan génn na, génn na, génn na. Waaye bi mu laa génn tëj nañ ko si kaso bi, te kooku deful dara. Yëre géej koo fekk mu yor yëre géej yoru jën, xam nga kooku manifesté wul. Ñii doon manifesté mënuñoo jot si ñii doon manifesté. Ñi ñu jàpp yóbbu leen ñëpp ay innocent lañu, ay innocent. Ñi fekk ci kër yi rek lañ yenu yóbbu. Sonn nañu lool nag waaw.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.